Asalaamualeykum. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, njabootu résistance, nitu àjjana yi, boroom xol yu sell yi, boroom xel xalaat yu rafet yi, maa ngi leen di nuyu, man Abdoul Aziz Dieng Dabakh, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di kontaan bu baax ci njaboot gi, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal suñ panel bi, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar, aar ñëpp ñu fi nekk ak ñi fi dugg ak ñi wax ak ñi waxul yëpp, yal na Yàlla sàmm ñëpp. Di wax nag ne dañuy dollee sant Yàlla rek, santati Yàlla, dañuy santati Yàlla rek, ndax duñ jóg ci cant. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm de A à Z. Ñu jiital ci nag kirij yi lañ ciy jiital tey, mooy soxna yi, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, imam, teg ci imam yi, imam day diisoo kirij yi nag, teg ci itam ulama yi, teg ci sëriñ yi, ustaas yi, ñëpp, ak xawma mufti la, xawma ak mufti yi, mufti. Waaw, boroom xam-xam yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ah, Adama Siis, ñu ngi leen nuyu, di la ziar, yow laa fekk ci buntu bi, ak Seynabou Seck, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ku lim rek da ngay fàtte. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Day jóge Rasulullah, yal na Yàlla sàmmal boppam, dolli ñu nag xéewal gu bëree bëree bëri. Fàttewuñ kenn nag, dañuy bañ a tudd rek ñii, mais comme que ñi ma fekk ci bunt bi, nuyu naa leen, maa ngi ñaanal jàmm ñëpp daal, panel bi yëpp daal, ñëpp dina la am jàmm, am sutura, am xéewal, daraja ya Rasulullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.